Jasaaka rabbuka fii daarayni yaa xasanu xayran bi jaa ilasi min najlil xasanu.
Sunu mbokk yu tedd yi ñuy déglu te di ñuy seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Su ngeen jàkkaarloo ak ñun ci jamono ji ci kër gu sell gi di kër Serigne Darou Hassane Ndiaye, jàkkaarloo ak daara ju am solo ji nga xamee ni njabootu Serigne Darou Hassane Ndiaye ñoo ko fi amal, waaye jàkkaarloo ak mboolem njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gépp, seen xel dana war a dem ci bisub diine, bisub lislaam, bisub alquranu karim, bisub jàmbaar ji nga xamee ni moo faban léppam jébbal ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di kenn ci juróom yi jëkk a jaayante ak Serigne Touba Xaadimu Rasul, di bisub Serigne Darou Assane Ndiaye. Muy bis boo xamee ni at mu jot dañu koy wooteel Serigne Darou Assane Ndiaye, waaye nag boole ci bisub mboolem njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gépp, ndax ku xam kër Serigne Darou Assane Ndiaye xam seeni doxin, xam ni kër la goo xamee ni si lépp benn la, ñu jébbal ko Serigne Darou Assane Ndiaye. Bis boobu nag ñu koy woote ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murit, mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu xànd ak wér-gu-yaram, Serigne Ahmadou Mukhtar Mbacké, xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha, Serigne Cheikh Mbacké, xalifa Serigne Mbacké Madina, Serigne Abdourahmane Mbacké moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, Serigne Moustapha Mbacké Mohamed. Waaye nag mooy am ci njiit ak ci kilifteefu Serigne Abdou Khadir Ndiaye, xalifa Serigne Darou Assane Ndiaye, mu ànd ko ak mboolem njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gépp. Mu war a doon aljuma 20 fan ci weeru janvier 2023 ci Touba Mbacké, quartier Touba Darou Ndiaye. Ñu koy yëgal ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu ñenn, bàyyiwuñu fenn, di xam le ne bis bi bisub alquran la, bisub ñaan la. Loola tax tey ñu teew fii ci kër Serigne Darou Assane Ndiaye, feggoo ak njaboot gi, ñu fas yéenee yëkkati kàddu yu woote ak soññee. Danañ jëkk a jébal kàddu gi Serigne Ibrahima Jëmb Ndiaye, mu yëkkati kàddoom ci turu mboolem njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gépp. Bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Abdou Ndiaye, mu yëkkati kàddoom ci turu Minanul Baaxil Xadim, di kuréel gi lëkkale sëtaati Serigne Darou Assane Ndiaye yëpp. Bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Mbacke Ndiaye, mu yëkkati kàddoom ci turu diaspora bi ñëpp. Bu ñu àggalee jébbal kàddu gi Serigne Khadim Ndiaye imam, mu wax ci turu jamaatu Ahibahi Cheikh El Hasan, waxaale ñoo tam programme bis bi nan lay demee. Kon ñun ñëpp ñu maasee teewlu déglu Serigne Ibrahima Jëmb, mu yëkkati kàddoom ci turu mboolem njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gépp.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, fu ngeen man di ne, Sëriñ Abdul Qadir mi ngi leen di nuyu, xalifab sëñ Daaru Xasan, di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi toog toogaayu Cheikhuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu, di ko ñaanal moom sëñ Mouhamadul Muntaqa, yàlla na fi yàgg te wér, àggale ay naalam ak i mébétam ci yoon wi, ci diine ji, ci bokk gi, ci réew mi, te nu ànd koog moom. Di jiital ba tey ci nuyoo bi sëñ Ahmadul Moxtaar mi fi toog toogaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha, moom itam di ko ñaanal mu yàgg ci suñ kanam, nu yàgg ci gannaaw, mu àggale ay mébétam ak i naalam ci ëttub Cheikh Mouhamadul Moustapha bii, ànd koog mboolem ak njabootam ak taalibe yi. Kon gannaaw loolu, sëñ Abdou Khadir, gannaaw nuyoo bi, mi ngi jëmale kàdduy cant ak i ngërëm ci mboolem ku sëtoo ci sëñ Darou Assane, wala nga dib taalibeem, wala nga dib soppe, di leen sant, di leen gërëm ci mboolem loo xam ni kër sëñ Darou Assane mos nañ cee nekk, te ñooñu ñëpp ànd ceeg ñoom ba loola yéwén. Gannaaw cant yi ak ngërëm yi, di leen ñaanal suñu borom mi am fay, yàlla na fay ñëpp yiwu adduna ak aaxira. Gannaaw loolu, kon bis boobu nga xam ni ñun ñëpp xam nañ ko, daa ko ànd di ko taxawe, muy bisub sëñ Darou Assane ak njabootam ak taalibe yi ak jullit ñëpp sax lañ ci fasaale, ñu baaxoo di ko amal at mu jot le 20 janvier. Kon ren jii di 2000 atum 2023, kon ba tey nañ ko daa amale rek lañ koy amale ci 20 fan ci weeru janvier. Sëriñ bi di ko soññewaat na mu ko daa soññee, Di ko fàttali, di ko woote nam ko daa wootee, di sàkku rek ñu màggal ko ci lu dëppook sunna, ni ko sëñ bi santaane ci bisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ta'simuhu bi sunnati. Kon sëñ Abdou Khadir nee na mi ngi sàkku képp kuy ñëw ci màggal gi nga bàyyiwaale xel loolu, ba diirub li nga fay ne, say wax, say jëf, say jëflante, say melokaan, lépp na dëppook sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko sëriñ bi jàngalee. Kon nag li des ci leeral gi, am na waa daayira bi yor liggéey bi, danañ ñëw leeral ko. Kon sëriñ bi daal mi ngi koy soññe, di ko fàttali, di sant ñëpp, di ñaan nag suñu Borom tabaaraka wa taala nu dugg ci ak jàmm te mu jàppandilal nu ko, te defal nu ci ndam lu kawe lam nu ci daa defal, te gërëm ko, te may nu nu yàgg koo fekke te ànd ko suñ kilifa yi. Jërë ngeen jëf.
Noo ngi sof suñu nuyoo ak suñu ziyaare ci kàddu sëñ Ibrahima jëmm yooyu tam matale sëkk. Yëkkati ay kàddu ci turu mel na Baye Xadim di sëtaat sëñ Daaru Asan yi at mbooleem luy sët sëñ Daaru Asan, ci ndigal sëñ Moustapha Ndiaye moom sëñ Cheikh Oumou mi nga xam ne moo ko jiite. Ñuy waxit ci turu suñuy kilifa sëñ Cheikh Irada, sëñ Baara, sëñ Dame Xëy, sëñ Mbakke Mëyëmu, sëñ Fallou Abdou Doot ak mbooleem ñiñ bokkal njaboot sëñ Daaru Asan gépp ci sëtaat yi te ñooñu jiite liggéey bi, Alaaji Mbay Roqe ak sëñ Bay Laa Jóob, ci woote bi nga xam ne na nga koy woote ci bis bu màgg bii ñu dëgmal di màggal sëñ Daaru Asan Njaay. Te saa bu ne suba la bis bi, mu am bis boo xam ne sët yi dañ koy def ngir gàttandu bis boobu ci dajale mbokk yi ak xarit yi ak mboolem njaboot gi ci waxtaane lépp lu aju ci yoon wi, rawatina ndax lu war a ëpp 15 thème yoo xam ne def nañ ko te lépp njariñay lislaam bépp la. Ren jii nag ñu am thème bu am solo boo xam ne dañ ko bëgg a waxtaane, muy defaru Sëñ Touba ci jëmm jii di sëñ Daaru Asan Njaay. Ñu bëgg a delloo sëñ Daaru Asan nag, wane ko, jàngale ko, xam ne lépp day defar la gu sëñ Touba defar aw ñoñam. Te jàpp nañ fi àdduna toll laaj na ñuy delloo si waat mag ñu mel nii di leen waxtaane. Moo tax thème boobu ñu tànn kenn ci biir njaboot gi mu wax ko waxtaane, muy sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane moom sëñ Moustapha moom sëñ Mandiaye Assane. Ñu siy woo nag mboolem ñi bokk sëñ Touba ci sët yi, tàmbali Cheikh Mamadou Moustapha ba ci Cheikh Mourtada, soxna Fadja ba soxna May. Tey jaay woote boobu ci njaboot sëñ Daaru Asan gi nga xam ni daa ñoo bokk ci ñoom, di sëñ Xabo moom sëñ Abdou Aziz, sëñ Cheikhul Khadim moom sëñ Si Abdou Lahat, sëñ Mouhamed moom sëñ Mbacke Soxna Lo, ak sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Khadim, ak mboolem njabootu sëñ Abdou Mbar ak sëñ Mbay Mbacke Jaaxal, ak mboolem ñi bokkal sëñ Touba tey sëti sëñ Daaru Asan Njaay. Waaye mboolem njabootu sëñ Daaru Asan gi moom bàyyiwuñ kenn. Di wooy mboolem seex si nga xam ne ñoom seeni maam ak sëñ Daaru Asan ñoo bokkoon nekk sëñ Touba, bàyyiwuñ kenn. Di jaare woote boobu si njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, te ku ne xam na ni nii ñu koy wootee fii noonu la ko njaboot koy sañoon a wootee fii, ndax ñoo bokk menn maam. Di jaar si seenu tur sëñ Amdi Modou Mbenda Fall, di woo mbooleem koo xam ne ab seex nga boo xam ne sëñ Touba moo defal sa maam, ngay ab sët baa ngay ab sëtaat, ñoo lay woo ci bis bii. Waaye di woo mbooleem seex si nga xam ne bokk ëttub Daaru Xuddus bii, di ko jaay sëñ Mbàkke Gay Ngàcci ak mbooleem seex yi ñu bokkal Cheikh buntu kër Cheikh Mamadou Moussa yëpp. Kon noo ngi woo ñëpp di seenu ñëpp. Programme bi nag bëgg na mu tàmbali 5 heures ngir bëgg ñëpp teel a ñëw, ngir ñu bëgg waxtaane, ndax xam nañ bis bu mag bi mooy màggal gi, te bëgg nañ lépp jeex balaa guddi ñu mën a waajal bisu màggal gi. Kon ñu taxal foofu kàddu gi, wasalaam.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Barakat Seexul Xadim. Maa ngi sof sama nuyoo ci nuyoo yi fi jàll yëpp, di yëkkati kàddu ci turi suñu kilifa muy ñi féete ci diaspora bi, jiital ci Alaaji Mbay Roqaya ak Baye Taala Diop ak Alaaji Abdou Ndiaye. Buñ leen tuddee rek dana mën a yóbbaale jëwriñ yëpp. Di soññi sunu bopp, di leen soññi ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu bokk, muy liggéey sëñ Daaru Asan Njaay. Di fàttali màggal gi nga xam ne baaxoo nañ ko defee at mu nekk, ren jii mu dëppook ajjuma le 20 janvier fii ci Touba Darou Ndiaye. Gannaaw ban ci amee ndigal, ñuy soññi nag bépp jëwrin fu waay man di nekk ci bitim réew, diggante Italie, France, Espagne, Portugal, Amérique, Angleterre ak mboolem dëkk yépp Afrique, bàyyiwun kenn. Di soññi jëwriñ yi nag ci liggéey bi nga xam ne moom lañ séq, te muy taxawaay boo xam ne ña ngi ko taxaw ci bitim réew, Ngir fas yéene di waajal bisub sëñ Daaru Assane Ndiaye bii. Kon jëwriñ joo xamante ne si yaa ngi ñuy dégg rek, ñoo ngi la koy fàttaliwaat, di la soññ bu baax tamit nga gën a feddiliwaat sa laxasaay ci liggéey bii, xam ne amuñu kat lu bisub sëñ Daaru Assane Ndiaye bii. Kon nag ñoo ngi soññu jëwriñ yépp. Boo jàllee tamit, bépp jullit bu nekk bitim réew aju ci njabootu sëñ Daaru Assane Ndiaye, ñoo ngi la koy fàttali, bu fekkente ne fekk na la fi nga fas yéenee ñëw ñu ànd dundal bis bi. Bu la fekkul yi tamit, nga xam ne fépp fu waay nekk rek ñoo ngi koy soññi, soññ sa njaboot. Ñoo ngi sant ñëpp, di leen fàttaliwaat bis bi rek, ñu joppaat ci bu baax a baax ci liggéey bi. Ñu fàttaliwaat bis bi muy ajjuma le 20 janvier fii ci Touba Darou Ndiaye. Kon loolu rek moo doon kàddu yi, ñu soññewaat jëwriñ yëpp daal, ñu soññewaat jàppaat ci liggéey bi, xam ne kat defe naa ne doy na sëkk rek ci njaboot gi ñim nekk ci bitim réew ci di ko taxawu ci yeneen bis. Kon buñ amee sunu bis, yaakaar naa du mat a wax. Kon bàyyiwun kenn, ngeen jéggal ñu, wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sos suñu nuyoo ci gaa yu baax yi fi jaar yëpp ci bis bu màgg bi ñu dëgmal, bisub sëñ Daaru Xasan, di ci woo ñëpp te di ko fàttali ñëpp rek, di bàyyiloo xel mboolem koo xam ne yaa ngi dégg woote bi, programme bi nga xam ne moom la ñuy waajale màggalu sëñ Daaru Xasan te jamaatu Ahibaay Cheikh Hasan di ko taxawee, ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Kon ñu ngi koy fàttali ñëpp te di leen ci woo, di ci woo mboolem daayira yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi te ñu ànd ak ñoom liggéey sëñ Tuubaa bi fii ci biir dëkk bi, lu mel ne Hizbut Tarqiyyah, sëñ Youssou Diop ak mboolem Hizbut Tarqiyyah bi féete Daaru Xuddoos, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo ci bis boobu. Di ci woo suñ mbokki daayira yi lu mel ne wilaya ak ñi nga xam ne ñooy Ahibaayil Xadim ak mboolem daayira yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi di yëngu. Di ci woo suñ mbokk yi nga xam ne ñooy waa Touba ca kanam ak mboolem njaboot gi aju ci kër sëñ Daaru Xasan. Di woo mboolem juróom-ñaari njare yi nga xam ne ñoo aju ci njare yëpp di sëti maam Demba Njare. Kon ñi yow ñëpp bàyyiwun kenn. Bis bi nag day doon bis bu màgg, muy bis sëñ Daaru Asan. Ñu ngi koy waajalee ci anam yii. Li ci njëkk mooy alxuraanul karim ak xasida. Kon ñu ngi soññ képp koo xam ne aju nga ci daayira yi ci biir réew mi ak bitim réew, lépp lu waay man ci alxuraan ak xasida ak azkar ak salawaat nga def ko ëddee sëñ Daaru Xasan ak mboolem njaboot gi yëpp. La ci desaat mooy programme bi. Li ñuy waajalee bis boobu nag, la ci njëkk mooy ziyaara général bi ñu amal la 7 janvier incha allah gaaw ci kanamu sëñ Abdou Khadir, ngir ziyaare ko, jébbal ko liggéey bi, waaye mu ñaanal ñu ñu mën a waaj jëm ci li nga xam ne mooy màggalu sëñ Daaru Xasan gi. Kon ziyaara boobu mooy li njëkk ci programme bi. La ca toppaat ci programme waajal màggal gi mooy le 10 janvier incha allah, di tomb ak talaata, ci la ñu bëgg a amal bis boo xam ne dañ koy jagleel kenn ci cheikh yi àndoon sëñ Daaru Xasan, muy sëñ Ibra Ngóone. Ñu koy amale ca Touba Daaru Ndiaye, buntu kër Abdou Ndiaye wilaay, mbeddum ani sekk mi rek, foofu lañ koy amalee. Loolu li ñu ci jublu mooy lan? Mooy cheikh yi àndoon sëñ Daaru Xasan wane waat leen waajal màggal gi ci liggéey boo xam ne liggéeyal na ko sëñ Daaru Xasan, mooy liggéey boo xam ne sottal nañ ko ci kër sëñ Daaru Xasan ba tax ndam yi ak xéewal yi yëpp ñu wër bi ko di ko sant sëñ Daaru Asan sunu jàmbaar ja. Kon cheikh yooyu, bis yooyu ñuy amal, loolu mooy sabab bi. Da ca toppaat it mooy bisu xasida, mooy guddi ajjuma goo xam ne dañ koy amal ca Touba Daaru Njaay, fa ñuy amalee màggal ga ca mbedd mu mag ma ca buntu kër sëñ Abdou Khadir, ngir lan? Dundal fa alxuraan ak xasida ak dikar ngir waajale ko bisu sëñ Daaru Asan bi. Loolu ñu ngi koy fàttali ñëpp, muy guddi ajjuma goo xam ne dañ koy defal suñu jàmbaar ji sëñ Daaru Asan, dolli ko ay ñaan, suñu borom yokk ko ay xéewal ak mboolem njaboot gi jiitu ñëpp. Ba ca topp mooy le 14 janvier, di tombeek gaaw, mooy bis bi ñu amal it kër sëñ Masamba Kan ca Touba Kër Wele ci marché Maam Jaara bi. Kon sëñ Masamba Kan it bokk na ci cheikh yi xam ne ren jii jàpp na ab bis ngir amale ko ci buntu këram incha allah. Ba ca topp ci programme bi mooy set setal bi ñu amal ci Touba Daaru Njaay ak li ko wër lépp ngir waajale ko màggal gi. Ndax képp koo xam ne da ngaa woo ay nit di leen dalal ay gan, fa nga leen di dalal war naa mucc ayib. Moo tax ñu jàpp bis set setal la 17 janvier, di ko bàyyiloo xel ñëpp, di ci woo nag mboolem ñi ngi ko daa àndal ñëpp rek, mooy mbooloo yi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu set setal te ñu aju ci biir Touba, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo ngir ànd ko ak ñoom incha allahu rabbi. La ca toppaat nag mooy le 19, mooy bu nee suba la màggal gi, amal ci programme bu am solo, mooy ci li ñuy fas yéene def nag consultation diabétique bi ak li nga xam ne mooy mayam deret ngir waajale ko màggalu sëñ Daaru Asan gi. Ci la conférence bi di amee incha allah, bi sët daal sëñ Daaru Asan di defal di def te jubluñ ci dara lu dul waajale ko màggal gi. La ca topp muy le 20 nag, mooy bis bu mag bi, njàng alxuraan ca baas bu mag ba. Ñu ngi ci woo daari alxuraan yëpp Ak mboolem sëñ daara yi, rabita yi nekk ci biir Touba, ngir ñu ñëw ànd ak ñoom liggéey bi ci wàllu njàng alxuraan ba ak xasida ma ak durus ak mboolem kuréel xasida yi nekk fii ci biir dëkk bi, te ay kuréel yi mag Hizbut Tarqiyyah ak mboolem ña ci aju ñëpp rek, ñu ngi leen ci woo di leen ko fàttali, muy njàngam alxuraan ak xasida ak di ko durus ak a yëkkati ba tisbaar, ñu mën a xéwalu, mën a dugg ci base bi, mën a def cérémonie incha allah. Bu ko defee waxtaan way ma nga jëm ca xormay Touba. Loolu mooy tom bi ñu bëgg fa waxtaane ci jouru màggalu Sëñ Daaru Asan gi. Koo koy def nag mooy Sëñ Cheikhouna Bousso Cumbuleen, mooy def thème ba incha allah mu jëm ci xormay Touba. Ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Buñ ca jógee, sëriñ bi yëkkati ay kàddoom, sant, gërëm, ñaanal ñu, ñu mën a yeeweek ba beneen incha allah rabbi. Lii daal mooy programme bi nga xam ne fédération Jamaatu Ahibaay Cheikh Lassane tënk na ko ci njiital sëñ Maam Daam ak sëñ Góora Ndiaye Parcelle, ñoom ñi nga xam ñoo yor liggéey ak ñin ko àndal ñëpp. Lii mooy programme bi ñu tënk ngir waajal ko màggal sëñ Daaru Asan. Di ñaan Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm te ñu fekk lépp te tal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf Serigne Khadim Ndiaye al imam. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bis baa ngi noonu, di bisub alquran, di bisub umma islamiya, di bisub Sénégal gépp, ndax ku ne xam na ni Serigne Darou Assane Ndiaye mooy mbokkum Sénégal, waaye di bisub mboolem njaboot nga xamee si ñoo nekk bitim réew, ndax ku ne gis na taxawaay bu ràññeeku bi nga xamee ne njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye moom la ñuy liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul sa bitim réew. Kon bis boobooteem seenu bis la. Serigne bi nag nee na ma ngi koy yëgal ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul ñenn, bàyyiwul fenn. Ñuy fàttali rek ni le 7 janvier 2023 di bis bi nga xamante si la ñuy amal ziar bi. Bis boobu mooy bisu versement ñeel daayira yëpp. Kon na ko daayira yëpp bàyyi xel, kuy ñëw nga waajal ko bu baax a baax. Sëriñ bi nag nee na bu ko mënan, kenn ku nekk dana yónnee ndaw ci yow wala mu yónnee bataaxal ci yow. Kaddu yi nag, képp ko dégg, jàppe ko muy ndaw wala bataaxal bi nga xamee si moom la ñu yónnee ci yow. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
فلا تصل في تخا ورشد مجتهدا كي لا يلاقيك الحسيان والفتن.